Jox leen ko nag, ñoo yay di wax rek. Mais man li ma gën a marqué ci Buuba mooy Buuba ma damaa neex, ndax Buuba dafa foog ni moom daa wér, te man Yàlla def na ni billaay Buuba jàppee ma ko ko wér, ndax Buuba lii mu wax ni jàpp na ni moom toj na fi de, moom jàpp na ni toj na fi ba ñoom ñi mu àndal comme kay ñoom ñoo bokk monde, mu jàpp ni Buuba toj na fi. Abdou Khadre, sa digganteeg sunu borom, lan la Buuba wax ba nga jàpp ko? Maanaam li Buuba wax, ndax yow dégg nga ko yow? Maanaam Buuba mooy commencé ci conclusion, dugg développement, ñëw introduction, demaat développement, ñëw conclusion, dugg introduction, demaat conclusion, demaat développement, ñëwaat conclusion, ñëwaat introduction. Buuba, yow da ngay dem ba benn moment yow tu te perds ci li nga xamante ne moom la Buuba di wax, ndax cohérence dafa am solo ci nit. Mais nag bu fekkee ne amoo ay idée, da ngay tâtonner rek di wax. Buuba Ndour loolu moo ko dal, maanaam pour nga dégg li Buuba di wax sax, maanaam pour nga comprendre li Buuba di wax, foog nga sonal yow sa xel mi yow. Te man Buuba moo ma jaral may sonal sama xel mi pour bëgg a xam lu Buuba di wax. Buuba, ñoom dañoo jël Jomaay ak Sonko, ñoom dafa am ci ñoo xamante ne xam nga seen télé bi nag ñoom dañoo neex. Am na ñoo xamante ni Sonko la ñuy attaqué directement, am na ñoo xamante ni Sonko la ñuy attaqué indirectement, waaye am na ci ñoo xamante ni nee na Jomaay ak Sonko lañ te dugal leen ci benn saako. Léegi nag ñoom nag ñoo jàppee ni ñoom maanaam nit ñu juste yi, maanaam ñoom ci télé yi, ñoom ci seen télé bi am na ci ñoo xam ne ñoom nee nañ Jomaay ak Sonko ñoo yem, ñoom la ñu jàppee ni nag ñoom ñooy ñu juste ñi ci réew mi, ñoom ñoo gis seen xalaat mel ni ñoom ñu du ñoom lañ jiiñoon courant ba, courant jàmbur ba, di mel ni maanaam di dugg ci nit, vie privée nit ki, di wax ci njub ak njubal ak njubbanti, di mel ni ñoom la ñu déggoon ci signalu jàmbur sax, di mel ni du ñoom. Waaye yow ñun tamit bu leen fi bindaat beneen histoire bu bokkut ak bi fi nekk. Fàttewuñu dara, wallaay dara fàttewuñ ko. Signal baag, courant baag, Macky Sall, Sall ngaari lam tooro ku la laal, fàttewuñ ko. Cees sama gi ba nga koy way te nga ne kii dama ko rus, ñun fàttewuñ ci dara. Man problème bi moo nekk ni ci yii laa leen di dégloo ci yii, ndax man Yàlla dafa def ni guddi gi aw ma seen jot ba di leen dégloo wala di leen seetaan. Extrait yi lay for ci mbedd mi, xale yi dagg ko ñu génnee ko, ndax man aw ma seen jot. Gis nga nit ki bu fekkee da ngay wooteem njub, da ngay jub ba pare yow en personne. Bu nekkee da ngay wooteem njubal, da ngay jubal ba pare. Buuba, man bu doon may yow damay delluwaat seen grand gàlle, organiser xale yi ñu way, ñu ngi ci vacances yi te ba politique bi amoo argument, amoo exemple, amoo xam-xam. Non, je suis désolé Buuba, man daf maa jaralul may dem di xóotal sama xel mi pour comprendre li nga wax. Li nga wax amul introduction, amul développement, amul conclusion, amul nit ñi. Maanaam da ngay wax ba pare, nit ñi duñu xam exactement lan nga bëgg a wax ak fan nga ko bëgg a waxee, ci ban angle ngay waxee, nit ñi duñu ko xam. Xam nga nag nit ki wax dëgg nekk Yàlla, bu nekkee manipulateur nga, da ngay nekk manipulateur bu mën. Waaw, am na ñoo xam ne ay manipulateur yu mën lañ, bu ñu waxee ba pare day mel ni lañ wax dëgg la te dara du ci dëgg. Xam nga Donald Trump daf doon wax naan à force nga ngay yëkkati kàddu yu dëgg, day dem ba benn moment dëkk bi yaakaar ne loolu dëgg la. Mais yow, je suis désolé Bouba, buñ la joxoon rôle boobu mënoo ko jouer, parce que yow introduction, développement, conclusion nga mënul, maanaam sujet, verbe, complément mënoo ko.
Maanaam Bouba Ndour moom wax dëgg Yàlla sax nekk na nit koo xam ne moom li mu gëm daf koy wax argument am, mais parfois j'ai l'impression que tamit buy wax ci Pastef ak lu jëm ci Ousmane Sonko, maanaam day mel ne daf leen xaw a jàppal benn haine boo xam ne souvent da koy jéem a camoufler. Xam nga lu tax? Bouba Ndour mooy nit koo xam ne li ndaw si wax dëgg la, mën na perdre temps wax 30 minutes doo xam essentiellement lan la Bouba Ndour bëgg a wax. Dañ naan ay lire entre les lignes, mais kenn doo xam fan la Bouba jëm. Mais Télé Futurs Médias bii tey jii ñuy toog di gëstu di intéressé wu ci lan mooy fonds politique, lan mooy fonds secret, fan la xaalis bi dugg. Mais xanaa télévision bii moom nekk fi woon des années 2017, 18 ba 2021 bi marqué histoire politique bu Sénégal, révolution bi fi am ba 2024, Télé Futurs Médias fan la nekkoon? Xam nga parfois bu ngeen bëggee toog plateau bi kenn xamul noo ko situé jàkkaarloo, maanaam jàkkaarloo kii dafa mel ne ñoom dañuy def ay mise en scène, xamul nu mu demee noonu. Kii day ñëw def semblant man maay défendre Diomaye, man maay défendre Ousmane Sonko, mais ci biir défendre Ousmane Sonko bi maam dafay tegaale ay points yoo xam ne interlocuteurs yi nga xam ne ñoom lay weranteel ñooñ ci foofu la ñu jaar pour dal ci kaw Ousmane Sonko. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Maanaam ñoom dañuy kokkali ci défendre gi ñu koy défendre sax, ñenn ñi ko fii défendre sax dafa mel ne dañ koy kokkaliwaale ci défendre googu gi ñu koy défendre. Ba ñenn ñi sax parfois bu ñuy waxal Ousmane Sonko moo def nangam, day di jaral bu ñëwee ci plateau daan ne moo ko def dëgg la, waaye nit ku baax la nangam nangam. Non non, fii da ngeen di jël seen responsabilité, ñu xam ne Ay révolutionnaire ngeen, ngeen xam fi ngeen di féete. Jamono Macky Sall, lépp lu ñu fi waxal tey jii, régime bii fi nekk mu da si contre Bassirou Diomaye Faye. Mais Ousmane Sonko mii dañ ko war a raxas ba mu set, ñu denc ko, gëm ko trop nag. Am na ay premier ministre yu fi jaar, am na ay bras droit président Macky Sall yu fi jaar, caxat-caxatee xaalis réew mi, kàddu yu ñaaw yu nekk ñu yëkkati ko ci, mësu leen cee def édition spéciale. Donc tey jii bu ngeen ñu bëggee fàtt amee ñu bëgg a jël ay nit yoo xam ne ay anti Ousmane Sonko lañ, ñu yëkkati seeni kàddu ci seen télévision lu leen neexee, dafa jot askanu Sénégal recadré leen. Patriotes yi nag yeewu nañ, parce que am nañ ay médiateurs, am nañ ay créateurs de contenu. Bépp manipulation boo leen def, ñoom xam nañ naka la ñuy def ba tegg yooyu noonu plan. Bouba Ndour, kañ la la fonds politique, fonds secret intéressé? Bouba Ndour, dans une république normale, procureur daf la war a woo. Boo taxawee nga ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañoo séddoo fonds yi, loolu procureur daf la waroon woo ne la ban preuve nga ci am, ndax da nga cee jot sa wàll voilà.
Sonko maanaam da ngeen a nar a sonn, parce que ki ngeen di bañ a dégg kooku Yàlla moo def ni moom moo fi nekk jamono ji. Bëgg naa nag ngeen orienté seen débat bi feneen ci wàllum économie réew mi. Gis ngeen ko, carburant bi yokk xawma hydrocarbure bi du gis ngeen temps yi yokk yi mu yokk. Birame Souleye nee na décembre la waroon a yokkaat wala janvier, yokk nañ ko jamono ji. Premier ministre bi war a def DPG boobu ba léegi di wër ci mbedd Tiwaawan di nelaw, wax war ngeen cee wax te ba léegi nii waxoo leen ci. Gouvernement bi, ministre bi ñu yor wàllum trans kii nu mu tudd sax, commerce ak industrie, nee na la ñu voté Assemblée nationale démb, bërki démb, te gouvernement bi proposé ko waa Assemblée nationale ñu voté ko. Nee na gouvernement bi xaw ma waa Assemblée nationale waroon na bàyyi député yi ñu dem vacances ji. Maanaam moom gouvernement bi mu nekk ñii indil leen voté leen. Moom Serigne Gueye Diop nee na lan moo tax bàyyiwuñu député yi ñu dem vacances yi, ñu leen woo di leen sonal Assemblée nationale. Xam nga ko kon xamul rôle am, kon kii xamul mission am. Abdou Khadre, nañu wax ci économie réew mi, comme que ñoom nee nañu ñoom ñooy ñi am xel, ñoom ñooy journalistes yi mag yi. Nañu wax ci économie réew mi, naka lañ koy redresser. Nañu wax ci président bi tënkootul ci programme bi, parce que man damay dem ba mu yàgg ma ne Bouba Ndour kan lay waxal? Magam lay waxal, wala Bouba Ndour boppam lay waxal, wala Bouba Ndour moom Sonko lay waxal, wala Bouba Ndour Diomaye lay waxal? Man duma comprendre exactement Bouba kan lay waxal, parce que ci li muy dugg da ngay gis ne ñoom ñoo koy def. Nga demaat ba mu yàgg gisaat mu dugg ci leneen, Diomaye koy def. Nga demaat gisaat ba mu yàgg loo xamante ne da koy waxaat di ko défendre, ñoom ñoo koy def. Ñu jàppee seen bopp nit ñi set wicc, te ñoom Abdou Khadre seeni dossier fii lañ fekk fii. Te réew mi nag bu doxoon ba justice am dëggantaan, mënees nañ ci déggaat sax yeneen di dossier yu dul yooyu kese. Kon nañu respecter les Sénégalais. Bouba Ndour na respecter mook équipe am boobu, na respecter les Sénégalais.
Média yi fi nekk nag, ay journaliste di fa toog di def manipulation. Man pour man, bu fekkante ne da ngeen a bëgg a diaboliser Ousmane Sonko, diaboliser bi ngeen koy diaboliser, li ci war a bokk mooy dimbali seen ki ngeen di xeexal muy Bassirou Diomaye Faye. Xam ngeen na ngeen koy dimbalee? Ngeen xamal Bassirou Diomaye Faye ne ko réew mi moomu ko, daf fee toog te day joxewaat réew mi. Ngeen xamal Bassirou Diomaye Faye ne ko régime bi fi nekkoon moo la ëpp doole, moo la gën a garaaw, te dañ ko fee jëlee. Kon boo ayam jeexee rek dafiy jóge. Ngeen koy rappeler priorité yi mu fi campagne woon. Bassirou Diomaye Faye li mu fi campagne woon bokk na ci la justice des martyrs. Anam mu tey waxultu lu ci jëm, est-ce que fàttali ngeen ko ko? Bassirou Diomaye Faye lan la fi campagne woon lu weesu réew mu jag, dund gu yomb? Barki dem ngeen dégg ne yokk nañ prix ya, xamuñu kañ lañ koy yokkaat. Fàttali leen ko loolu noonu. Actuellement, à l'heure où on parle, kenn xamul kañ la élection législative wala locale. Élection locale yi kenn xamul kañ la. Mais fàttali leen loolu noonu Bassirou Diomaye Faye. Mais à chaque fois débat d'idées amoo leen ko, amoo leen argument. Ousmane Sonko suba, Ousmane Sonko ngoon, Ousmane Sonko suba, Ousmane Sonko ngoon. Xanaa Ousmane Sonko moom sax ba bàyyi woon politique, damay ragal ne Sénégal duutul amati actualité politique. Parce que plateau boo dem, mais nag plateau yi tamit dafa am lu ciy xew temps yi. Léegi ñi bëgg tur sax dañuy saraxu pour ñu invité leen. Buñ leen invité, buñ dikkee ñoom li ñu njëkk a def mooy nan dal ci kaw Ousmane Sonko, nañ ko sosal, nañ tudd ay fonds politique, nañ tudd ay dossiers Sweet Beauté, lu nekk. Loolu appel à candidature bi ñu waxoon ci poste yi, léegi loolu lañ ko remplacer. Maanaam da ngay xas Ousmane Sonko, da ngay saaga Ousmane Sonko boo bëggee am poste, boo bëggee lekk ci caisse noire yi. Moo tax ñi ngeen fi gis ñuy tarari ñépp ay privilège lañ bëgg. Quant à TFM gee nag, Bouba Ndour mën nañ ko comprendre, Bouba moom fu ko neex jëm. Waaye Alaaji Badara mee fa toog ñu koy naan da ngaa neexu làmmiñ, moom dafa mel ne dafa xamul ne Sénégal nit ñi am nañ connexion.
Badara, àdduna dafa gudd tànk de. Ousmane Sonko bu ko neexee ne maa waxoon waxet. Badara, génn nga fi ci mbeddi Ndakaaru yi, saaga fi Youssou Ndour, xas ko fi, wax ko fi lu mel ne xeme. Badara, tey ji yaa ngi nii émission jàkkaarloo di liggéey TFM, Youssou Ndour di la fay. Xalaatal loolu noonu rek. Yow ci doole jàmbur ngay dund de, diplôme jàmbur ngay dundee. Yow moom ku ne war a xas Ousmane Sonko ba mu des yow, ndax moo la gën a jub nag.